Mbokk yi, salaamaaleykum. Docteur Mansour Diouf mooy dellu si waat rek ci waxtaan yi nga xam ne moom laay amal jëmale ko ci suñu mbokk yu jigéen ñi, mu jëm ci wàllu cancer, rawatina cancer du sein, muy cancer bi jàpp weenu jigéen. Keroog suñu waxtaanu keroog, maa ngi leen doon wax li nga xamante ni bu ngeen ko defee dina leen musal ci cancer. Donc ma rappelé leen ko, waxoon naa leen ci wàllu lekk, li nga xamante ni wàññi xorom, wàññi suukar, wàññi dëwlin, loolu lu ci am solo la. Yaram tamit wàññi ko lu am solo la, li ñuy wax surpoids dina leen dimbali, aar leen bu baax a baax a baax ci wàllu cancer. Waxoon naa leen tamit activité physique, maanaam di yëngatu. Ñi nga xam ne mën nañoo def sport, ñu def sport. Ñi nga xam ne mënuñu ko, ñuy dox, parce que dox bi tamit lu am solo la. Yooyu ginnaaw yooyu, yeneen yi nga xamante ni nii dina wàññi cancer te bokk na ci yu ñu identifié wane ni yii day joxe cancer, mooy cigarette, sàngara. Loolu tamit waxoon nañ leen ko. Tey nag damay indi beneen poñ, moo tax dafa am solo trop, moo tax ma ber ko, moo tax ma defal ko waxtaan spécial tey, mooy li ñuy wax allaitement maternel, maanaam nàmpal. Nàmpal, balaa ma ciy yegg si, keroog wax naa leen ni dañu nekk ci campagne de dépistage. Dépistage mooy dem saytu sa yaram pour ñu xool say ween, xool li ci nekk. Fépp fu ngeen dem ci weer wi nii, balaa weer wi dee, ci bërëbu fajukaay yépp bi leen gën a jege, am na fa dépistage boo xam ni doo fay dara. Kon nag daw leen gaaw, ñi ko defagul nañ ko daw defi gaaw, dem defal leen seeni mammographie, defal leen seeni échographie, bu amee analyse yu ñu war a def, yooyu yëpp nañu ko def, kenn du fay, parce que loolu lañ tuddee octobre rose. Loolu ma gënaat leen ci ñaax. Tey nag damay ñëw ci wàllu nàmpal, parce que nàmpal solo gi mu am, te xam naa ni ñun ñi nga xamante ni nii dañoo nekk ci diine l'islam, xam ngeen ni bu baax diine l'islam li mu wax ci nàmpal, li mu sant wayjur ci nàmpal sa doom, na ko nàmpal ba mu am 2 at. Loolu nag science, maanaam wàllu médecine, daf ko firnde pour ngeen xam ne loolu bu ko suñu borom digalee, njariñ moo ci nekk. Njariñ loolu nag science daf ko retrouver, gis ko. Léegi nag lépp loo xamante ni dama leen koy wax fii nii, waxu xam-xam lay doon, xam-xam boo xam ne médecine moo ko teg ci ay dalil yu wóor. Suñu réew mi nag wax fi xam-xam dafa yombul, parce que da ngay wax xam-xam boo xamante ni bu wér la, benn waay jóge fële ci làng gi dindi ko ba mu set, ñëw teg xalaatam. Te yàgg naa leen wax ni wax xam-xam bokkul ak wax sa xalaat. Kon nag jàpp leen ni fii lépp lu ma leen fi wax rek xam-xam la boo xam ne médecine saytu na ko, ñu teg ko ci lu leer. Nàmpal nag bi nga xamante ni moom la ndey di nàmpal doomam, dina aar doomam. Loolu luñ yàgg xam la, ndax ferñeent yi doom ji di soxla pour mën a dëgër ba nga xam ni yenn doomi jàngoro yi du ko sonal, yooyu am na ci meew mi nga xamante ni moom lay nàmp. Loolu moom luñ mës a xam la. Léegi nag science wane na ni ndekete yoo yow ndey ji, nàmpal boobu ngay nàmpal, mais ndekete njariñ lu rëy la ci yow, lu lay aar la ci canceru ween. Ba tax na li ñuy wax Organisation mondiale de la santé, mi nga xam ni mooy ëtt bi nga xam ne moo dajale réew yépp di saytu mbirum santé ci àddina bi, seet nañ ci xam-xam yi ñu tëral ni na ngay nàmpal sa doom 6 weer yi njëkk ci dundam, meew kese lay la, ndox sax soxlawu ko, parce que li mu soxla yépp mi ngi ci meew mi. Boo demee ba 6 weer yi nga commencé di dugal yeneen, mooy yooyu ngeen di def, di defar ay purée ak ay yeneen ak yooyu di ko ci boole, mais nga continuer di ko nàmpal, di dugal yeneen lekk pour xale bi di gën a dëgër. Mais loolu nga def ko ba mu yegg ci 2 at. Léegi nag ñàkk a nàmpal moom dafa commencé nekk mode, surtout xale yu jigéen yi. Donc ay am seen doom ni la duñu bëgg seeni ween taxaw, moo tax duñu nàmpal. Loolu erreur bu rëy la.
Loolu bokk na ci li ñàkk a nàmpal boobu bokk na ci li leen di mën a exposé ngeen def cancer. Donc xam leen ko bu baax. Donc tey jàpp leen ko bu baax a baax, ma bamtuwaat ko: nàmpal sa doom, te loo ko gën a nàmpal, lu mu gën a yàgg, di la gën a aar ci cancer ween. Donc looloo waral bu ñu leen waxee ngeen nàmpal seen doom ba mu am 2 at, kon loolu am na fu mu tege. Donc ginnaaw diine wax santaane na ko, léegi nag science ak médecine wane na ko ci ay firnde yu leer. Dina aar jigéen ci canceru sein yaay ji, dina ko aar ci cancer bu ñuy wax tamit canceru ovaire. Ovaire mooy li nekk ci wetu butitu njurukaay, te nga xamante ni nen yi nga xamante ni nii moom mooy dem ba indi grossesse, maanaam indi doom, ovaire yooyu moo koy fabriquer. Foofa dina am cancer, te nàmpal bi ngay nàmpal dina la ci aar. Dina aar yaay ji tamit ci cancer bu ñuy wax cancer de l'œsophage. Œsophage mooy ci put gi, wàcc ci put gi jëm ci bàq bi, lekk yi ngay lekk fa muy jaar noonu, canceru œsophage boobu dina la ci aar. Donc ñetti cancer yi moom xam-xam wane na ni nàmpal bi ngay nàmpal sa doom dina la ci aar. Dina aar doom ji tamit ndekete ginnaaw dimbali yi mu koy dimbali ci wàllu dëgër ak yépp yi muy soxla ci ay ferñeent ba ay infection doomi jàngoro duñ ko sonal, ndekete doom ji tamit sax dina ko aar ci ay cancer moom itam. Xam ngeen ni xale tam day am ay cancer, am na ay canceru xale, rawatina ñaari xeetu cancer yoo xamante ni yu bëri la ci xale. Nàmpal bi ngay nàmpal sa doom da ko ciy aar, parce que xam ngeen ni bu ngeen demee hôpital di ngeen gis ci service pédiatrie am na ay xale yoo xamante ni cancer da leen di dal. Am na cancer boo xam ne day dal xale yi, day nekk ci deret, ñu koy wax leucémie. Nàmpal bi ngay nàmpal sa doom day wàññi risque def leucémie, da koy aar ci leucémie. Dina ko aar ci beneen cancer tam bu ñuy wax neuroblastome. Neuroblastome cancer la boo xam ni ci neeru xale bi lay jàpp, te yenn saa yi fi muy gën a manifesté woo mooy ci biir biir bi, mooy xale yooyu nga xam dañuy nekk xale, seen biir yi gonflé, nga fay laal lu day lu mel ne xeer wu rëy, dina jël sax ay proportion yu doy waar, da ngay gis biir bi yokku ba yéeme. Loolu xeetu cancer boobu, nàmpal bi ngay nàmpal sa doom dina ko ci aar. Léegi nag lii ma leen di wax nii dafay wane ni lépp ci ay xam-xam yu wér la tegu, lépp ci ay xam-xam yu wér la tegu. Léegi nag comme ni ma ko waxoon, xale yu jigéen ñi nàmpal moom dañ koo commencé bañ a def, def ko muy modd. Loolu nag erreur bu rëy la. Bi ci des tamit, jàpp seen ween yi di ci def chirurgie plastique, di ci def ay plastique yooyu pour seeni ween taxaw ak yooyu, dina tax ñuy ñàkk a nàmpal. Loolu tamit baaxul, loolu du lu leen di protéger ci wàllu cancer. Donc jàpp leen ni daal nàmpal sa doom, segam suñu borom moo ko digle ni doom ji nàmpal ko ba mu mat 2 at. Science wane na ni ndekete yoo dalay aar ci cancer yi ma lim, aar ci sa doom. Kon gis ngeen ni suñu borom tabaraka wa taala lépp lu mu digal doomu aadama, moom mi bind doomu aadama yi xam leen, lu mu bind rek ndekete lu mu digle rek sa njariñ rek moo ci nekk. Kon nag loolu science confirmé na ko. Léegi nag bu loolu weesoo, kon jigéen ñi nga xamante ni comme li may wax noonu mbirum modd boobu, parce que loolu dafa fréquent léegi nii, koo ci wax mun la dama bëgg samay ween taxawu, duma nampal. Loolu bàyyi leen ko, bàyyi leen ko. Nampal bi am na njariñ ci yaay ji, am na njariñ ci doom ji, comme ni ma leen ko waxee. Te li ma leen wax ni nag xam-xam bu wér la boo xamante ni dafa tegu ci ay dalil yu wér. Bi ci des dafa am li ñuy wax facteur héréditaire, maanaam képp koo xamante ni ci sa biir famille, moo xam yaay la, moo xam sa sœur la, sa rakk la, wala sa mag la, wala ku mu doon koo xam ne daal bokk ngeen daal deret, mu mës a am problème mu cancer ci ween, jàppal ni yow da nga bokk ci ñi ñuy wax les personnes à risque, maanaam cancer dina la yab, dina yomb lool ci yow. Kon ku war a dem dépisté wu ji, yow yaa war a gën a njëkk a dem saytu ji sa yaram. Kon comme ginnaaw fi mu nekk nii saytu bi ngeen di saytu seen yaram Dafa gratuit, doo fay dara. Dem leen ci bërëbu fajukaay yi fépp ci réew mi. Ku ko deful woon, dawal léegi nga def ko. Mais boo ko defee ren, ñu ne la wala def nañ ko, xool nañ ko, sa ween bi dara nekku ci, loolu warul tax nag nga bàyyi sa loxo, parce que tam boo toogee ba mu am 2 at tamit, war nga demaat defaat ko, saytuwaat ko, parce que diggante bi lu ne xaj na fi. Waaye diggante boobu nag, ni ngay def ba nga xamante ni comme Yàlla musal na la nga continuer di mucc, yii ma leen waxoon ci mesures yi da nga koy continuer. Wàllu lekk, bàyyi dëwlin ci graisse gi, ni ngeen di toggee di sansal dëwlin ak yooyu yëpp waxoon naa leen ko. Suukar si wàññi ko, xorom si wàññi ko, am activité physique, di yëngatu, di dox, di yëngal sa yaram, di sport boo ko mënee def. Yooyu yëpp boo ko boolee saxoo ko, Yàlla mën na laa musal ci feebaru cancer. Te keroog wax naa leen cancer ku ko am li ngay daj. Kon nag nii ma ko leen ko waxee nii, na ngeen ko jàppee noonu. Wàllum nampal sa doom dafa am solo, am solo bu rëy rëy. Moo waral tey ma jël ko ber ko. Keroog bi may waxtaan ak yéen li leen di musal, di leen aar ba du ngeen am cancer, waxuma ko woon, ma jël ko ber ko nii, dama koy defal waxtaanam spécial. Moo tax ma tey ma jëlal ko defal ko waxtaanam spécial pour wan leen rek solo si mu am. Ak jigéen ñi ma gis léegi nii, jigéen ñi féete ndaw, ñàkkal solo gi ñu ko ñàkkal solo, mu nekk erreur bu rëy rëy rëy. Képp koo xamante ni nii loolu nga daan def, bis ni ki tey na nga ko bàyyi, na nga ko bàyyi. Te nampal sa doom, jege gi muy jege, cofeel gi muy def diggante ndey ak doomam ak yooyu yëpp, vraiment plus bénéfice yi ma leen ci wax, di aar xale bi ci doomi jàngoro yi, ferñeent yi muy soxla yëpp pour màgg mi ngi ci biir. Ensuite dina ko aar ci cancer boo xamante ni day laal deret, ñu koy wax leucémie. Dina aar sa doom ci cancer bu ñuy wax neuroblastome, te muy feeñ yenn saay ci biir bi, biir bi di newi newi yu rëy yooyu noonu, dëgër këj mel ni xeer. Loolu rawatina yow it yaay ji, ndekete yow itam ci sa jëm bopp lii dalay aar ci cancer. Donc lii daal mooy message bi nga xamante ni moom laa ne woon tey naa leen ko indil, di am yaakaar ni nag tey bu ngeen fi jógee message bi di ngeen ko wërale ba ñëpp jot ci, jigéen ñëpp jot ci. Ku daawul nàmpal ngay nàmpal. Te wax naa leen nàmpal bi lu mu gën a yàgg di la gën a aar ci wàllum cancer. Donc nàmpal 6 weer yi njëkk yi, bu mu rax dara, même ndox sax xale bi soxlawu ko. Lépp li mu soxla mi ngi ci ween bi, mi ngi ci meew moomu di jóge ci ween bi. Bu 6 mois yi jotee nga commencé di ci dugal nag yeneen lekk yu ndaw yi, di ko jaxaseeg moom, mais di continuer di ko nàmpal ba 2 at yi mat. Waaw, lii daal lañ ñu woon tey nañ ko indi, di leen ñaanal Yàlla dafa leen jàmm ak salaam. Yéen, comme ni ma ko waxee, suñuy yaay ngeen, suñuy bàjjan ngeen, suñuy tànta ngeen, suñuy mag ngeen, suñuy rakk ngeen, suñuy soxna ngeen, suñuy doom ngeen. Fonk gi ñu leen fonk ak bëgg leen a teggil coono moo tax lii yëpp ñu koy def ci wàllu xeex cancer bi. Di ñaan Yàlla defal ñu dégg ak topp, ngeen diffuser lii nag, tasaare ko ba mu tas ba ñëpp jot ci. Bu ko defee dinañ gën a continuer waxtaan yi. Lépp loo xamante ni nag luñ fi wax la, lu leen di jariñ la, te lu am ay firnde la, ay dalil ci wàllu médecine, ci wàllu xam-xam. Kon nag ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan. Yàlla defal ñu dégg ak topp, Yàlla musal jigéen ñépp ñi feebar, Yàlla may leen, yëkkati leen ci jàmm ak salaam. Ñi feebarul kenn bañ a tëdd, waaye nag fagaru moo gën faju, xoddeeku bala ngay lakkale. Jërë ngeen jëf.